Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen ci topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ngeen ko gisee ci titre bi, moom président Ousmane Sonko, ana lan moo tax nag mu war a dem dialogue ak président Macky Sall? Ndax dafa am ñuy wax que ne nag moom président Ousmane Sonko, logique bi mu nekkoon def see jógee, ndax moo ne woon du mas a dialogue ak kii di président Macky Sall. Loolu nag demeewul noonu. Dinañ leen dégtal vidéo boo xam ne moom président Ousmane Sonko, sart yi nga xam ne tegoon na ko ne bu ko président Macky Sall defee dina dem dialogue ak moom. Dinañ leen ko dégtal ak ay jàngat yu ama am solo yoo xam ne def nañ ko si après boobu vidéo. Moom président Ousmane Sonko, li mu waxoon nag mooy logique am ba léegi jógewu si. Dinañ leen ko firndeel léegi bu ngeen ñu toppee si bile vidéo. Mu mel ni que nag am na ñoo xam ne dañuy jaxase mboy yi di wax yoo xam ne daal demeewul noonu. Loolu nag la ñuy dikk ngir leeralal leen ko ba mu leer naññ que ne président Ousmane Sonko fa mu nekkoon fa la nekk ba léegi.
Ñun bés bu dialogue bu sincère waree am te mu am lu ko jiitu te dialogue weesu daal njëkk a taxaw ci askan wi ne leen mënuma leen fay, jox ngeen ma ñaari mandat, ñaata sénégalais ñoo koy am, dootuma nekk candidat. Ñaareel bi benn ñaareel bi, lépp loo xam ne war a daral réew mi la ci yoo xam ne ñoo ngi ko doon def ci ut nu ñuy faagagalee nit wala nit ci lu dul yoon te nu ñuy def ba delloo ko ay droit am, yooyu dinaa ci dox li ma war a dox. Ñii ma jàpp te teguwul ci yoon, yow kaa ñu dialogue te bis bu ne ñu jàpp sa njaboot ay nit dem tëj leen kaso. Nañu waxante dëgg quoi, xam nga il faut pas ñu dugg ci yenn affaire yoo xam ne bëgg ma utiliser yenn termes yi sax.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Wallaay ndeysaan, Sidna Ousmane moo logique, moo logique. Waaw, moom de mi ngi ci logique am de. Waaw, mi ngi ci logique am de. Lii de yàgg naa ko wax. Am na ñu ma gis ci kër gi ñu doon lantal naan Sidna Ousmane daal di bu naree dialogue nañ ko woowee Bob Marley. Man de xanaa buñ teewloo vidéo bi xawma lan la ñuy wax waa koñ ba. Man yàgg damaa wax ni Sidna Ousmane musul bañ dialogue parce que kenn da ko ëpp lul ci réew mi. Mais dialogue bu sincère, mais dialogue boo xam ne nii yow doo waxee la ngeen di dialoguente, dialogue boo xam ne nii ci mbedd mi la koy déggee, dialogue boo xam ne nii maanaam sa intérêt bopp la, mais nga jàpp njabootu jàmbur fat ci kaso bi. Ousmane Sonko sart yi la di woon, bis bu ci ndafa deltoo gannaaw moom pare na pour dialogue. Léegi li jaru na laaj mooy ndafa deltu na ci gannaaw waaw wala déet. Tey jii de li ma jàpp, ki yàpp yàppi di raam di mar tànk Sidna Ousmane ngir dialogue ak moom, ku naafiqul xam ngeen sëñ bi ci pale bi la, parce que lépp lu mu jàppoon bàyyi na ko ngir fas yéene waxtaan ak moom. Ah, bu ma doon Ousmane Sonko nag xawma lu muy dogal, waaye man le fait que tegoon naa charte, yow revenir nga mboolem la ma la tegaloon di yàpp yàppi ngir waxtaan. Ah, bu dee lu aju ci réew mi de kenn du ma ci jiitu, parce que Ousmane Sonko kenn du ko fépp ëpp lawtu njabootam. Looloo tax gis nga am na ci ñoo xam ne nii wallahi léeg-léeg nga dégg leen, mais dañu am gàcce sax parce que xam nañ ni amuñu argument luñ mën a teg ci taabal ji. Saaga rek, saaga rek, saaga rek, saaga rek. Te dañoo fàtte ni nit ñi dañoo am ci dayoo ràññee boo xam ne nii saa fuñ la déggee ngay saaga ak génne kàddu yu ñaaw, dañuy xam ne yow mii amoo argument. Ku am argument du bëgg di ñaawal ci làmmiñam, day andi maanaam lu justifié liy gis giseem, waaye te li mu contrecarré mu indi lu ko justifié teg ci taabal ji, bàyyi nit ñi kenn ku ne tànnal la gënal. Waaye nag malheureusement ku amul argument moom benn melokaan rek nga am, saaga, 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 saaga. Waaye loolu sax nag tawféex la, ndax loolu bokk na ci li jàllale combat bi. Ida arada Allaha nashra fadilatin tuwiyat ataaxa laha lisaan alxasuudi. Yàlla bu naree cokk-cokkal mbir tungoom ko ba àddina bépp di jàkkaarloo moom, maanaam daf koy am ñu koy booleel, mooy ñi nga xam ne ni ay sympathisant lañ, mooy ñu sopp loola. Waaye te ñi nga xam ne ay alliés lañ, ñuy jàppale loola. Waaye te day tànn ci aada yi, mooy ci noon yi, ñi nga xam ne ni amuñu benn argument ngir seen nelaar, waaye lan lañ am? Yëkkati seen làmmiñ daa saaga képp. Saaga yooyu ñu koy saaga rek ci la nit ñi di xippe di xool ni kii ñuy saaga lu waral ñu koy saaga. Buñ càmbaree kat maanaam gis ni ndekete lañ doon wax ay fenn neen la, parce que bari nañu doon fen naan Ousmane Sonko dane du dialogue, du mos a dialogue. Buñ seetaane vidéo boobu kon xam nañu liñ doon wax ay fenn neen la. Ousmane Sonko nee na dialogue bu sincère pare na pour dem ca.
Mais nag Ndafa nii mu fas yéene doxale léegi nag nañ xool ba xam Ndafa moo génn ci logique am fekk Sidna Ousmane, wala Sidna Ousmane moo fekk si Ndafa ci logique am. Yaakaar naa ne képp koo xam ne nii yaa ngi xalaat da nga xam ne Ndafa instant bi moo bàyyi logique am fekk si Sidna Ousmane. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, nañu dem rek, kenn ku ne nekkal ci la nga war nekk, ñuy saaga ak di ñaawal seen làmmiñ ngir ñàkk argument, nañu dem ba xam loolu lu mu leen di apporter. Waaw, maa xul yaa ngi féex ana sëñ boobu ci pale bi. Waaw, moom de daa mel daa far rek doon ab patriote dal. Waaw, moom daal virusu patriotisme gi daal xamu fan la ko duggee, waaye fii nii daal ci doxalinam. Waaw, daa mel daal daa far jaay lépp rek jënd ko taalibe. Waaw, fas yéene tër bi Sidna Ousmane. Waaw, di dabu ngërëmam. Waaw, fi ne moom daa mel daal fi ne daal comme ndongo Sidna Ousmane foo xam ne daal day xool ni Sidna Ousmane bëgg rek mu di ko doxalee noonu. Moo tax barki dem gaa yi ngi koy dal ma leen nit nag bis bu demee ba deltu gannaaw ci aw doxalinam da ngeen koy comprendre nag. Waaw, barki dem mu am na ci ñoo xam ne nii nee nañ ma yow da ngaa changé position. Man leen lu ko waral, ñun ma li ngay waxee, man leen man yéen xanaa da ngeen ma du topp. Man Ndafa bu ma koy combattre, sama combat ak moom mi ngi lalu ci aw doxalinam. Waaye léegi nag ñoom dañuy xool ba xam ndax Ndafa moo deltu gannaaw wala man maa deltu gannaaw. Wax dëgg Yàlla Ndafa moo deltu gannaaw. Ah, parce que suñu njaboot gi nga xam ne nii nee naa leen gars yi wax naan ay maanaam libéré gi mu leen libéré obligatoire la, forcément la, du force nag. Loolu moom nañ ko leer, patriote nañ bàyyi li ñuy wax. Bu ko neexoon wallaahi lasim du leen libéré, ci coobare woom ci la ko defee. Waaye léegi nag koy libéré leen, njaboot gi dellu nañ ci kër ga nag. Wax dëgg Yàlla apaisement am na, ndax gars yi ñu ngi faral gars yi daal man dañuy xaw a jaawale nag. Imagine barki dem ak tey ci doxalinu Ndafa ni dëkk bi laloo ci jàmm, gars yëpp am li ñu tuddee irtiyaaxu sadr. Ah, gars yi seen xol yi féex. Waaw, wax dëgg Yàlla nag ka doxalee noonu nag, wax dëgg Yàlla loolu taw féexal te nag suñu njaboot gi dañoo yàggoon ci kaso bi nag, bàyyi la ñu dem ñibbi. Ah, kenn ku ne yaa ngi njëgaraayoo sa soxna, wax dëgg Yàlla di barkeelu, ah, di xewlu. Ñi nekk ci biir kaso ba wax dëgg Yàlla nag sonn fa lool, nañ leen bàyyi ñu ñibbi, rawatina ñu téye leen ci lu dëgg ci lu yoon. Comme que Yàlla delloo si na am xelam ba wax dëgg Yàlla maanaam tuub na li mu defoon, regretté na ko, te la koy wane ni mooy libéré nañ ñëpp, même ñi exilé woon sax. Ko demee ni suñu jàmbar jooju ngañ dem Touré, ñoom Sadikh Top, ñoom ñëpp ñu ngi ñibbi si kay. Wax dëgg Yàlla ak ngóor si daal deltu gannaaw ba boobaa nag ñun suñu combat biñ ko doon combat dañ ko laloon ci kéemtalaay li ñuy doxale. Wax dëgg Yàlla bu defoon na mu defoon, ñu defaat ñu waxee nañu daan waxee, waaye wax dëgg Yàlla deltu na gannaaw kay. Kon kay c'est normal nag wax dëgg Yàlla ñu wàcce discours bi nag, apaisement mën a am nag wax dëgg Yàlla, parce que nag wax dëgg Yàlla combat ba kañ ah.